Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
C'est benn bi jàpp ma ko, dégg nga, boobu bu rouge bi. Waaw, voilà, jàpp naa yi.
Comme que nag temps bi dañoo xoj, dañ koy bàyyi moom mu nuyoo rek, après gars yi posé question ñu tàggatoo. Diop de, ñu ngi leen.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ku nekk ci sa tur ak sa sant, di nuyu assistance bi, di nuyu waa Yëmbal, benn baraag, Kër Massar, Malika, xam nga, di nuyu force de l'ordre yi. Force de l'ordre yi amuñu seen fay, ndax mun nañu gën nañoo organiser dara du egg. Saa buñ mësaan a organiser open press, heure bi fekk na tas na bu yàgg, mais ñi amuñu seen fay. Di nuyu tamit commandant Yëmbal, commissaire Yëmbal beeg, xam nga, élément yëpp maa leen nuyu, élément comico yi, jeunes yi, ñëpp maa leen nuyu bu baax a baax, parce que tey vraiment li gëjoon dafay am. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu tamit grand Moustapha Fadel Fall, aw ma fayam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moustapha Mbeng, maa ngi koy nuyu, parce que ñoom lépp mun naa ne ñoom ñoo ci jàpp. Maman Fatou Kiné tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ku jàpp ci affaire la bu baax, xam nga. Di nuyu tamit assistance bi ñëpp, di nuyu Baye Sall, sama mag, sama xarit, borom États-Unis. Kontaan naa ci ñëpp, di bëgg ñëpp. Waaw, ba beneen question ñëw. Waaw.
Diop de, tey ñu ñëw ci journée boo xamante ni mën nañoo wax ne journée bi dafa am importance yow.
Dégguñu, dégguñu.
Tey nga jëm ci combat boo xamante ni ñëpp gis nañ dafa am importance yow. Gannaaw dem bañ demee ca boor, gis nañ ki nga xamante ni moom mooy sa adversaire. Ñu gis ne dafa am à chaque fois lu muy wax te nee na làmb ñëpp nee nañ yaa mën, yaa ëpp doole, mais le jour ji dina am mbetteel ci moom. Loolu lan nga koy wax, làmb am?
Waaw, loolu li ma koy tontu bëriwul, affaire làmb la rek. Man gisuma benn amateur bu pronostiqué si combat bi ni Diop 2 moo mën Siteu bu Ngor, gisaguma ko de. Moom mbër mi bëreeg man nag moo jàpp ni maa ko mën, moo jàpp ni maa ko ëpp doole, te maa ngi ñaan Yàlla bu soobee Yàlla bu la jour Yàlla suñu borom dimbali ma ba loolu muy wax si làmminam confirmé noonu balaa muy jeex ak jàmm ak salaam, incha Allahu rabbi.
Photo maam Abdou Aziz.
Waaw, man ku ne xam na ni man taalibe Cheikh si laa juddu, si laa yaru, mais munoo ma xàmmee ba fa laa bokk. Man munoo xàmmee murid laa, munoo xàmmee tijaan laa, munoo xàmmee xaadir laa, munoo xàmmee laayeen laa. Ñu suñ famille, famille tijaan la, sama yaay tijaan la. Xam am na loo xam ne sax bugguma see egg, mais tamit avant lu jiitu li am na lu ma bëggoon a leeral si dama ko dama dégg tamit mu wax wax bu ñàkk teggin, wax bu ñàkk taalibe, parce que ñun ñëpp ay nit lañ. Ñun làmb la ñuy def, affaire tarixa dañ ko see war a génnee, parce que mënoon na expliquer wax lu ko neex, ay Diop 2 lii, Diop 2 laa, amul problème, làmb la, parce que dañ ko fay fay ma ñu wax ñu war a neexal bis bi. Mais xam nga war na bàyyi genre détail yooyu, ay tarixa. Tarixa moo ñu mag bu ñuy ba muy am ñun suñuy papa ak suñu yaay yi amul. Kon dama bëgg chaque jour muy rafet. Njëkk na ma fay wax ay waxu lébu naan ay man maa ne lii lii maa ne lii laa ñëwaat na temps du waxaat si ay tarixa, loolu baaxul. Dama koy jox conseil boobu pour ëllëg keneen ku muy bëree ku dul man mu mën a conseil, mu mën a communiquer ak moom normal, pas mu si dugal ay yoo xamante ni amul. Xam nga man àdduna kenn mënu maa jaxase ak ñoom, parce que ci yar lañ ma xam, ci teggin lañ ma xam, du ma dépassé nit, du ma tooñ doomu aadama. Kon loolu noonu ci laay continuer ba keroog may sàngoo sama suuf. Làmb nag benn temps la rek, day jeex, ñun duñ dara, parce que suñuy grand la woon. Ku xool sama turandoo Diop mi xam ne lii ma moom li ma amoon si làmb aw ma ko. Xam nga ku xool ay Mamar Tall, xool suñu mag ñeneen ak ñeneen, di nuyu waa tamit mbëru Yëmbal yi fi ñëw yëpp, maa leen nuyu. Xam nga sama père Malo Seras Ama Baldé tamit di ko ñaanal dem sama mag. Ñun duñ dara, lii day xëy jeex, lii nii parce que Alxuraanul karim duñ si dara, yëpp yéen la rek, jeunesse bi dong la, parce que fu Diop jugee ñu bàyyi seen añ, bàyyi seen reer, bàyyi seen ndékki, barke Alxuraanul karim. Ku famille sax su ma ko woote woon suñu kër kenn du waxaat. Kon aw ma seen fay, lépp Yëmbal la daal ak supporter borom soo mi, ñoom dong ñoo war a lii, mais man du ma si dara, incha Allah.
Waa Diop Diop, ñu ngi lay nuyu.
Defal naa, xaaral balaa question bi di ñëw. Xam nga dafa am autorité yoo xam ne fi teew, ñoom ñooy man, man maay ñoom. Xam nga di si nuyu sama maman Fatou Kiné bu baax a baax, borom mouvement ànd taxaw Yëmbal. Moom musu Yëmbal sax buy génn, barke Alxuraan da koy gunge. Kon xam nga ne moom bu defee déplacement, dérangement, doon kilifa ñëw fii, aw ma fayam. Dama koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko tawfeex, xam nga may ko gudd fan ba mu ñuy mën a gunge toujours. Moustapha Fadel mi aw ma fayam, xam nga aw ma fayam, billahi walaay taala, lépp à cause de moom. Xam nga da siy jàpp trop, déplacement drama ñëw ba sama kër may ma xaalis bu bëri. Li fi xew yëpp barke Alxuraan xaaj bi yëpp moom la, kon amuñu fayam. Di nuyu tamit grand Mbengue, grand Mor Ndiaye tamit au passage, autorité Yëmbal yëpp, képp ku bëgg a jàppale Diop 2 rek, Diop 2 ibbil na la ay portam pour nga ñëw taxawu ko, jàppale ko baax a baax.
Waa Diop Diop, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Yëmbal yëpp, di leen ziar ci ni ñu teralee fi ñu ñëwee tey.
Ndax xalaatoon nañu suñu ñëwee dañu am ay problème. Macha Allah, sécurité bi ñu ngi leen di sant ñoom tamit. Di wax ne dañoo gis nga def chorégraphe, fecc sa fecc ba mu neex, ngay pare tëjee ko Tyson. Sa diggante ak Tyson lan la?
Waaw, Tyson sama diggante moom mun naa ni référence la rek. Dafa nekk nit koo xamante ni képp kuy mbër bu ndaw war nga mën a xool si Mohamed Ndao Tyson, parce que moom dalay wan yoon daal. Pour man, boo bëggee nekk champion, da nga xool sa grand yi nga xam ne jaaroon na fi nekk champion, lañ daan def ci yar ak ci teggin, ci joxe cër, nga continuer loolu. Dama tànk yooyu laa fas yéene jaar. Mohamed Ndao Tyson nag du dara, man ku ne xam ne ni Balla Gaye 2 mooy sama mbër si làmb, moom rek laay faral, dëgg moo neex Yàlla. Mais Mohamed Ndao Tyson sama roy waay la, te incha Allahu rabbi le jour si dimanche ku ñëw di nga gis sargal Mohamed Ndao Tyson bu doy waar bu jaar yoon, incha Allahu rabbi.
Ba ñu xamee Yëmbal ak léegi, mbooloo mi nga génne fii tey ci wàllu làmb mosuñu ko gis. Nga war a jëm ci combat boo xam ne ñëpp connaisseur yëpp nee nañ yow yaay favori ci xeex, yaay favori ci bëre. Macha Allah, nan nga war a dugg ci combat bi?
Waaw, loolu dañuy wax macha Allah rek, di wax ne tamit xam nga man dama daan bëre lamb bu musaana bëre naan Diop de dañ koo mun. Xëy na tamit dama wane ay performance, wane ay jëm fulla ak fayda ba keroog Yàlla suñu borom indi combat boo xam dañuy maay favori. Man nag favori maa koy gëm ci bu ma toogee si kaw Siteu bu Ngor, boobu laay gëm ni favori laa, mais pour l'instant mënu ma gëm ni favori laa quoi.
Waaw Diop, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax, di rafetlu tamit li nga xamante ne mooy open press. Ñu gis à chaque fois say làmb da ngay ñëw bëre bëre bi daan daan bi ci nu mu gën a gaawee. Ndax cette fois ci gis nañ ki nga xamante ne mooy Siteu bu Ngor day bëre day xeex, ndax pare nga pour jëflante ak moom ci li nga xamante ne mooy xeex, ak tamit bu la ci wooyee ndax di nga ko répondre?
Waaw, xale yi ku ne xam ne ni nag bu arbitre sifflé génn sa diggante ak sa adversaire, ñaar moo fa am: bëre, xeex wala nga génn làmb. Soo bëreewul xeexoo, amateur yi dinañ la jéppi, waa làmb dinañ la jéppi. La ku si mel ni làmbaloog dina toog ni ñii waxuñu ma woon lii, dañoo nax. Te man ñaanuma Yàlla amateur yi dagg seen ticket yu seen ay 10 000, 15 000, ma ñëw foofu di leen fooyee. Te su neexee Yàlla bu la jour Siteu bu Ngor bu taxee dinañ bëri combat bu dàq ci année bi, incha Allah su neexee Yàlla.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum monde entier. Di nuyu ñëpp, di masawu ñëpp, di nuyu waa Yëmbal. Di leen xamante ne leen kii doomu Yëmbal la, nekk talent bu garaaw. Mais yéen ñi koy jàppale laay njëkk a conseil. Man amul lu may conseil ñaari mbër yi, parce que comme que waxuma woon ci mbër mi, du ma waxaat ci mbër mi, ndax mbër mi damaa jege. Loo ci wax rek Sénégal dama naqaree waxtaane. Mais est-ce que pare nga pour préparer supporters yi ñu gën a sàmmaat yoon bi? Parce que tamit ñiñ fiy laaqal ñëpp suñu doom lañ.
Merci beaucoup Lambalog. Lambalog, question bi ma posé neex na ma trop. Mun naa ni police jël na ay matuwaayam bu baax a baax a baax, wallaay. Signature ba rek ñetti auto police lañ génne, Comico dafa génn, Yëmbal dafa génn, Malika dafa génn, gunge ma bu may ñëw ñu indiwaat ma. Di ci nuyuwaale tamit commissaire John bu Comico, yaa salaamu ma fa yaa seen équipe bi yëpp, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Su ma limee damay juum. Yëmbal kalaamu Mboy Gueye, ah commissaire Fall yéen lii xam nga bu ma limee damay juum, ñoom ñëpp barki Alxuraan. Police dañoo day la xaalis bu bëri may ma ko si làmb ji, barki Alxuraan.
Gis naa taxaw biñ la taxaw.
Billaay wallaay taala.
Te Yëmbal naqari naa organisé.
Wallaay lazim dañoo yëkkati xaalis bu bëri, billaay wallaay, ku teg sa bàmmeel may ma ko, may ma ko. Commandant tamit amuñu fayam, commandant dafa bàyyi suba ba tey ay yitteem nekk suñu di defar bëgg mu rafet. Commandant ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko wax mention spéciale. Ñun ndaw jeunesse bi li lañ bëgg si moom, moom ñun li lañ bëgg si moom, moom suñu référence la. Ñun dañoo war a juum mu teg ñu si code, teg ñu si yoon. Vraiment li mu def def na lu rafet, def na initiative bu nice. Gis nga di nuyu tamit jeunes yëpp, jeunes yëpp maa leen nuyu. Képp kuy force de l'ordre rek di sol tenue, man Diop de aw ma sa fay, ndax barke Alxuraan dama am ay supporters police yu bëri du jeex du xaaj. Wallaay lazim maa leen nuyu tamit ñëpp. Képp koo xam ne force de l'ordre nga di bëggee Diop 2, billaay maa ngi lay ñaanal suñu borom yokku garaat yi nga dem ba doon général. Maa ngi koy ñaanal ñëpp. Préfet tamit aw ma fayam, préfet l'hôpital yi gën a mit, maa ngi koy tamit encouragé. Mbaye Niass yalmin bi tamit maa ngi koy nuyu bu baax, lépp xaaj bi yëpp moom la. Seydina biir Yëmbal, kooku doomu dëkk bi la, Yëmbal doo ko ñor. Xam nga lépp lu Yëmbal di def rek loxo ma ngi ci biir. Moom sama jigéen Farma Dia nag xam naa dañoo déggantewul léegi rek, mais ñoom ñëpp ñoo far. Xam nga des fois nag réeroo mënut a am quoi. Mati Ndaw aw ma fayam, borom la xale ma fi Yàlla xale bi ñëpp tamit nuyu naa leen au passage tamit.
Beneen question bi ma lay laaj mooy ñaare ñun mbëri Yëmbal bu ñu xamee bu ñu xasee ba am bis dañu am problème oto. Est-ce que ren préparé nga pour booy dugg? Parce que booy yi yëpp il faut nga wut oto yi doy.
Waaw, man problème boobu mënu ma ko am, parce que ku su mel ni Moustapha Fadel Fall mu ngi fi. Dafa pare pour jàpp si làmb. Sama yaay fi, sama yaay Fatou Kiné Diop moom waxaale wu ma ko. Ndax barke Alxuraan bu doon saa moo joxee samay baaraam de nii may waxee yow nii kuuñ laay doon, desetuma dara. Kon instant bi pare na pour xale yëpp am kaar, am lépp, dem si jàmm, ñu si jàmm, incha Allah rabbi.
Est-ce que xam nga ni combat boobu dañuy xaal yéen ñaar kan moo moom soow mi?
Soow bi bu soobee Yàlla. Xam nga ne day guux.
Waaw.
Si taw ko sax mos. Mos sax du ko def.
Waaw.
Ndax man doomu dëkk bi laa, yëpp laa dëkk. Barke Alxuraan karim.
Siteu bu Ngor benn tamit réere na ko. Moom dafa yaakaar ne laaloo si lebu gi te xamul ni Yëmbal lebu la moom.
Waaw, mais Yëmbal man de su ma gisee koy génne ci dëkku lébu dama yaakaar da ngaa xamul. Ndax ku am grand serigne de Dakar deux fois, Ah kon tamit jàpp naa ne tey jii nii xam nga waaw mi ngi noonu. Xam nga di nuyu waale tamit au passage suñu papa Mamadou Xaram Diop, ñu ngi koy nuyu waale au passage. Xam nga tamit Cheikh Gallo tamit wax nga dëgg, maa ngi koy nuyu waale bu baax a baax, suñu papa la, suñu lépp la. Kon xam nga ñun yëmbal dëkku lébu la daal. Man daal su ma gisee kuy génnee yëmbal ci dëkku lébu daal, man loolu ay retaan la may def.
Benn question moo des. Pare nga pour dóor mu daanu war pare woo yóbbaale woo ko?
Pare naa pour jaaga ba Siteu bu Ngor xool fu mu jaar.
Gaaw la wax dóor mu daanu.
Waaye jaaga kay mooy ni dóor mu daanu.
Hop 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 hop.
Di nuyu waale tamit président Adou, aw ma fayam Adou, maa ngi koy nuyu di ko sant, jàpp na si làmb bu baax a baax a baax a baax. Ma fi yaa fajaa bi tamit kulukum cat ba cat, bàyyiwuma kenn.
Temps bi jeex na, benn nit la ñu la may mu questionné, ku ne yewee ko, après nga gërëm ku ne yewee ko, waaw.
Benn question moo ñu dese suma juumul. Ma ne ko benn question rek moo ñu dese. Après ñu tëj ndax guddi na ba pare. Ndax Diop 2, waaw, même ma déglu question bi. Diop 2, dañ gis sa carrière yëpp daanaka say morom ngay bëre ak say rek, ndax combat bi soo ci génnee fas yéene nga ñaan sa grand frère wala?
Waaw, combat bi bëre ma ko pour arrière, dama ko bëre pour ñoxali sa kaw songo pongali, ndax instant man waa laamu dafa jot ñu nangul ma. Buñ ma nangulagul tamit, laamu ji laa bëgg, incha Allahu rabi dinaa wane sama bopp ba waa laamu nangul ma, te bu neexee Yàlla dinañ ma nangul. Yàgg naa ko wax, ba may bëree sama cinquième combat, su ma juumul, Siteu moo ma jox, moo ma njëkk a dékki ma waro ni ma: "Diop 2, est-ce que pare nga def pour la sa mag yëmbal yi def ci làmb?" Man nag man sama objectif mooy maanaam fi sama mag yi nekkoon ma liggéey ba passé fa, te incha Allah ci tànk yooyu laa nekk. Di nuyu waale te mbëru yëmbal yëpp, sama mag yëpp, di nuyu waale gannaaw Pape Sarr, sama père, sama xarit Pape Sarr borom Pikine, maa ngi ko nuyu waale au passage baax a baax a baax a baax, monument Pikine. Moom doomu yëmbal la, ndax yaayam fi lay yeewoo. Kon Pape Sarr bu ñëwee taxaw Diop 2 rek, kenn waru ko laaj Pape Sarr lu muy def si Diop 2. Di ko nuyu waale au passage bu baax a baax a baax a baax. Xam nga di nuyu waale Babacar Soir tamit, borom Italie international, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Ama fayam gannaaw taxaw borom malis, ñu ngi koy nuyu di ko waa si làmb ji. Sama boy yi nga xam ne ba làmb ji commencé ba tey sama kër la ñuy fanaan, mafia Fall bi di ko jiital moom, su ma limee rek damay jum ne mafia bi fanaan sama buntu kër ñëpp ba làmb ji tàmbalee ba tey, maa leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Mafia taalibe ne képp ku yor pot naan sarax ngi laara rek, man Diop 2 maa ngi lay woo ci làmb ji di sàkku si yow ñaan bu baax a baax a baax a baax. Staffu Diop 2 bi nag, Mbay Ñas ba ci suuf ñëpp, cat ba cat, bàyyiwuma kenn, sant naa leen, gërëm naa leen, parce que boo xewlee di say mbokk du bëri xaalis, rafet jikko la. Waaw, donte nag man wanuma leen dara, xëy na tamit Yàlla suñu borom moo ma jagleel may bëri rek, ñoom ñi may topp rek, mais wallaay la asim defaluma leen dara, te incha Allah seen mëbét si ñoom si man maa ngi ñaan Yàlla suñu borom eggale ko. Xam nga Yëmbal ma ne coach Mor Fall aw ma fayam, coach Jotina, coach Saloum, Boy Ñaan, mbër yi nag ñi am combat ñëpp maa leen ñaanal ndam.
Waaw, foofu.
Mbër bi fi teew rek, man Diop de sant naa la, gërëm naa la, bu ma limee damay juum. Sama xarit, sama doom yaay Bib Diop, maa koy ñaanal combat moom si ndam. Bouba 1 dafa am combat, Bouba 2 dafa am combat, maa leen di ñaanal suñu borom may leen ndam. Rëm am na combat, di ko ñaanal ndam. Caatu Lakale maa ngi koy ñaanal ndam. Sika 205 sama xarit, maa ngi koy ñaanal ndam. Papa Kara, Papa Kara 205, mafia bi cat ba cat, di nuyu, di jël nuyu bi di ko ci loxo Papa Kara, sama xarit, sama doom yaay.
Gaay gaay,
Waa Asec naa tamit maa leen di sant di leen gërëm, garage voiture yi fi ñuy defee open press beeg fépp, Asec naa fépp supporter Diop doo mën a nekk rek, xam nga fépp supporter Diop doo nekk rek, man maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, dëkkandoo yi tamit ñu ngi tuub di jégalu képp koo xamante ni mos na déranger rek, Képp koo xam ne mos na déranger rek, maa ngi tuub di jégalu bu baax a baax a baax.
ñëpp ñibbi.
Xam nga essence yëmbal dawal ko sereet yi, mafia cek cek bi, xam nga waa Sénégal mafia bi ñëpp, Xaadim Bolo, ñoom Alo Xalifa Laay ñëpp may divorcé, maa ngi koy waa si laamu ji ma seet dafa caam rës léegi ma léegi rek ñuy dégg téléphone. Mafia baa bi takk leen jabar ngir Yàlla yóbbu mafia baa bi dañ koy Pape Diagne, Pape Diagne borom drapeau yi, borom marché Sec, maa ngi koy nuyu di ko sant, kontaan naa si ñëpp. Sama mbokk ñaambur ñaambur yi nag maa leen di woo bu baax a baax a baax, ngeen teel ma kurus ñaanal ma si làmb ji bu baax a baax a baax. Xalifa Baye Amina tamit maa ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, drapeau yi nag si wax.
Waaw, drapeau yi boo ko gisee lii mooy yëmbal, drapeau lii mooy yëmbal. Ku bëgg a xam drapeau yëmbal, muy vert jaune. Di si nuyu président Adou bu baax a baax a baax, ndax day boy waaram ci yëmbal bu baax a baax a baax, amuñu fayam, ndax ñun nag monsieur le maire mosuñu jàppale, mais am nañ président Adou, am nañ Mama Fat Kiné, am nañ ñeneen ak ñeneen. Ku gis li nii, ku gis lii ñu def, walaay lazim war ngaa bay sa waar suñu ba dee.
Di nuyu nag tamit waa baa bi, mafia Almadi, mafia Almadi bi, maa leen nuyu baax, aw ma seen fay. Chaque jour ma gis vidéo bees, nuyu naa leen, sant naa leen baax a baax. Pari pël bi tamit maa ngi koy ñaanal gudd fan, santal Yàlla.